Imam, wax nga sànq kàddu lu mu war a doon ci njiit. Te gis nañu ne ci fan yi ñu weesu, gannaaw élection locale yi, am na njiitu gox-goxaan yu bëree bëri yoo xam ne sanc nañu leen, muy les nouveaux maires, rawatina yu opposition bi. Ndax Yewwi Askan Wi am na ay maires yu bëri yoo xam ne am nañu ko ci biir Sénégal, ci gox ya goxaan yi. Nouveau maires yooyu, lan la ñu war a xaar ci ñoom gannaaw ba ñu jëlee diir bu yàgg boo xam ne dañuy ŋàññ doxalin ak yorinu pouvoir bi nga xam ne ñoo fi nekk tey?
Waaw, xam nga, boo gisee mooy li ma doon wax sànq rek, ñoom nit ñi dañoo am ci ñoom espoir. Gis nga, nit espoir rek la am. Nit li tax muy julli, yaakaar àjjana tax. Am na ñoom bu Yàlla ne woon tëj na àjjana, dootuñu julli. Mooy espoir la doomu aadama di am. Maire yu bees yi tamit, espoir rek la nit ñi am ci ñoom. Yaa ngi dégg? Kon espoir boobu ak yaakaar jooju, amuñu droit tas ko ñoom. Ñoom amuñu droit def erreur. Ñoom erreur yi ñu toléré Macky Sall sax ak waa nguuram, parce que Macky Sall nguuram xam nañ ñoom li ñu nekkee ñoom. Yaa manque de transparence moo fa nekk, loolu mooy dëgg. Mais ñii amuñu droit def erreur boobu, parce que Sénégal yëpp ñu ngi xippi seen bët di leen xool. Loolu benn la. Te bu dee Yewwi Askan Wi, ñi leen fal, ñi leen jàppale bañ falu, politiciens yi ñoo ci gën a tuuti. Man loolu laa gëm. C'est des bonnes volontés ak ay Sénégalais yoo xam ne bokkuñu ci benn parti, mais am yaakaar ci ñoom rek moo tax ñu dugg ci urne yi voté. Boo xoolee élection yi ni mu demee nii, nga xam ne Sénégalais ay vote sanction lañ def. Ville yu mag yëpp, pouvoir bi daf ko perte, parce que dañu voté sanctionné nguur gi pour doxaleen yi muy doxal, ñu wan ne ko d'accorduñ ci. Kon ñoom amuñu droit def erreur. Loolu moom foo ñu wax ko, parce que ñun nekkuñu fi pour kenn. Ñun, man bokk sama bopp laa xam, man dama fi nekk pour Sénégal, te ci kàttanu Yàlla maa ngi ñaan Yàlla saxal ma ci loolu. Ñun it ay jullit lañ, dañuy rafet njort rek ba koroog ñuy gis leneen. Li ñu gégg, li ñu déggagun maire yi di ko wax, déglu naa ku mel ni Ousmane Sonko, dégg naa discours am. Nee na palin pal du caagin ay privilège la, mais responsabilité la. Nit buñ tànnee, buñ bàyyee say nawle jox la, gënoo say nawle, dàqoo leen a jàng, li muy wane mooy dañ la responsabiliser. Lépp looy def na am transparence ci kanamu Sénégalais yi. Loolu président Ousmane Sonko wax na ko. Déglu naa ku mel ni Mayakor.
Khadija Mayakor.
Khadija Mayakor, man dama ñoom déglu naa leen, moom it même discours la tenir. Maanaam réew mi dañoo war a toll ci concours njub. Képp ku jubal ci réew mi, parce que réew mi dara manqué wu fi. Réew mi am na pétrole, am na gaz, am na cohésion sociale. Réew mi jubal la moo fi manqué, ay nit ñu jub, lu ñëpp bokk, benn nit ni ko tangaañ lekk ko. Loolu mooy problème mu Sénégal. Amuñu problème mu ay universitaire, amuñu problème ay intellectuel, amuñu problème mu religion, amuñu problème mu ethnie. Problème mu ay nit ñu jub, ñu bëgg réew mi lañ am.
D'accord.
Kon ñoom Yewwi Askan Wi, li ñuy xaar ci ñoom ak mbooleem maire yu bees yi mooy jeunesse bii ma gis nii. Transparence rek la ñuy xaar. Képp ku fi def leneen, Sénégalais yi di nga xam ni kenn moomu leen, parce que Sénégalais yi sont libres, peuple bu mature lañ. Àndu ñoo kenn parce que da ngaa rafet wala da ngaa boo wala day def, dañuy ànd ak yow parce que dañoo am ci yow yaakaar. Yaakaar googu nag, yow yaay def lu tax mu continuer, yow yaay def lu tax mu génn. Ñun ñii tey di attaquer, di jóg di dal ci kaw régime bi, man dama bokk ci ñi faloon régime bi, ànd ak ñoom, di leen dañ leen jàppale, daj ci lu bari, daj ci loo xam ne bari na ñuy coow, daj ñu ko ci. Waaye tey jii dama toogaat fii bokk ci ñi nga xam ne dañu leen a war a génne réew mi, amatuñ fi place, parce que dañoo yàq réew mi, parce que bonne gouvernance ak rupture biñ ñu diggoon nekkuñu ci. Yaa ngi dégg? Man moom tey maa toogaat fii di défendre Yewwi Askan Wi, parce que dama am ci ñoom espoir rek, du leneen. Joxuñu ma 100 francs. Yaa ngi dégg? Te man sama position ñëpp xam nañ ko, damaa génn déclarer ni nañ jàppale Yewwi Askan Wi parce que damaa am ci ñoom yaakaar moo tax. Parce que kenn moomu ma pour di ma wax loo fooy xalaatee fooy jëm fii, maa moom sama bopp, je suis libre. Kenn ku ne yaa moom sa bopp pour wax fi nga am yaakaar nga dem fa. Yaakaar jooju nag nit ñi am ci ñoom, Yàlla bu ko Yàlla tas, loolu rek laay wax.
D'accord. Ci yaakaar boobu sax, imam, ak discours yu bëri yi nga xam ne dégg nañ ko ci maire yi nga xam ne daal di nañu def ay déclaration, bu ñu daal di duggaat ci discours bu Ousmane Sonko, nee na ñi nga xam ne ñooy administration bi ak administration locale bi, administration bi nga xam ne moo teewal Par exemple état foofee ca Ziguinchor, dañu war a joxante loxo, liggéey ngir askan wi. Gannaaw clivage yi nga xam ne gis nañ ko ak li nga xam ne mooy confrontation politique yi nga xam ne am na diggante opposition ak pouvoir ci jamono bu yàgg, ba ndam ñëw fekk ci Yewwi Askan Wi, yaakaar nga ne nguur gi dina bàyyi ñi nga xam ne ñooy maire opposition bi liggéey comme ni ñu ko bëggee?
Ah, bu dee dañuy interroger histoire de, li histoire wane moom, man yaakaaruma ko. Man sama xalaat lay wax, parce que Khalifa Sall bi ñu ko falee fii mairie Dakar, nguur gi moo defi pexe ba foqarti mairie bi, da koo foqarti, jàpp Khalifa Sall tëj ko ci kaso bi. Sénégalais yi wan ni ko doo Yàlla doo yonent bi, bisa ngi ñëw dinañ jëlaat mairie bi delloowaat ko Khalifa Sall. Parce que mairie bi ñu jox Barthélémy Dias, Sénégalais yi dañoo wan Macky Sall ni ko d'accorduñ ci li nga def Khalifa Sall. Kon man nguur gi man yaakaaruma ci ñoom dara, pour wax la dëgg. Man sama xalaat laay wax, parce que man li ma gëm mooy nit nag mën naa dem ba mu yàgg mu soppiku.
Kon est-ce que mënuñu jàpp ne yaakaar bi tas na déjà?
Non, mën naa ñoo soppiku. Man dama leen di ñaanal ñu soppiku, mais yaakaaruma ko. Xam nga du ma wax lu loo xam ne yaakaaruma ko. Li ma yaakaar mooy dinañ leen tegal ay ndëgg sërëx. Yàlla bu mu am nag, mais loolu laa foog ba koroog may gis le contraire. Bis bu ma gisee le contraire, dinaa toogaat fii nii la ma waxoon de juum naa ci, parce que nit laa. Mais li ma gëm mooy opposition bi, nguur gi du leen may dara pour ñu liggéey. Man loolu laa gëm ba koroog may gis le contraire. Ñoom opposition bi, bu ñu nax seen bopp, àdduna bi dafa ubbeeku. Maire lañ la fal, àdduna bi ubbeeku, yemul ci Sénégal kese. Nañ génn dem ci àdduna bi wuti ay partenaires.
Wàllu coopération décentralisée.
Ba pare Wuti ay partenaires au niveau national, au niveau international. Ay partenaires. Léegi population yi leen fal, ñoom tamit ñu jàppale leen, ànd ak ñoom liggéey. Yaa ngi dégg? Mais nguur gii fi ne moom lañ doon wane, bu fekkee ni génnuñu ci, mooy képp ku ànd ak ñoom yaa ngi ci jàmm, boo ànd ak ñoom dinañ defi pexe pour noppi loola wala ñu teg la foo xam ne dootoo wax. Loolu mooy réalité bi am Sénégal. Fii opposition bi ñooy dem kaso, pouvoir bi ñoo toog seen kër di naan café. Loolu ku ko waxul jarul ngay kàbbar, doo jullit. Man loolu laa gëm.
D'accord.
Parce que ñi ñu fiy jàpp ñëpp, seen discours moo leen di déranger, moo tax ñu jàppale. Kilifa bi muy dem kaso, discours am da doon déranger. Yaa ngi dégg? Ñun ñi ñëpp xam nañ ni ñu ngi ñuy mbaalal pour dugal ñu ci kaso bi. Man Imam Dramé ma wax la loolu fii devant les caméras, parce que kenn ku ci ne renseignement yaa ngi lay topp di la déglu pour yàkkamti nga def erreur bañ la kaay dugg ci kaso bi. Loolu mooy seen philosophie ñoom, noonu la ñuy amuñu dépassement. Gëmuñu ni démocratie ku ne da ngaa war a fal fi la neex, ku ne da ngaa war a wax sa xalaat. Kon opposition bi, ku leen gëmloo ni nguur gi da leen di yombal affaire bi, da leen di nax. Macky Sall du ku ko yombal kenn, bu la jekkoo da lay rendi. Yaa ngi man loolu laa gëm man Imam Dramé. Léegi nag mu des réew mi, Macky Sall moomu ko. Sénégalais yi dañoo def seen choix fal ay nit. Ñooñu ñu fal nag nañ dem wuti ay partenaires ci bitim réew. Yaa ngi dégg? Ba pare ubbeeku ci àdduna bi, gëm ni àdduna bi yemul Sénégal kese.
Mais am na yenn domaine
Ba pare woo Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk seeni localité, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, mu nekk lu transparent. Boo Sénégalais yi ñoom ñu ngi xool di arbitrer, parce que ñun peuple bu mature lañ am. Peuple bi mooy arbitrer, mais man nguur gi yaakaaruma ci ñoom dara.
D'accord.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.